Alhamdulilahi rabbi auzu billahi mina sheytaan rajim. Maa ngi am cawarte ci tontu leen parce que ay at a ngi ne ma leen di xool ci kër gi ba xam ne ci kër gi ngeen bokk, te man la na waa kër Sëñ Abdou Lahad ñëpp laa xam, te fu ma dem gis naa leen fa ba léegi ngeen di commencé sax di installé wu ci kër gi, di fi def seen siège, te du tere di ngeen dem ci kër yëpp. Kon nag maa ngi leen ci félicité. Li tax ma woo leen ci néeg bi, bi ngeen ma jëkkee interviewé ci néeg ba lañ ma fekkoon par hasard. Ma bëggoon wax ne néeg bu ngeen ma fekk rek dama fa ma histoire boo xam ne bu su nekk mën naa cee bind livre. Fii néegu ñax la woon. Bi fi jëkkee ñu ko fekk fi Sëñ Abdou Lahad mooy 78, fekk na ma defal ko photom bi ñëpp xam en 76. Mais campagne électorale 78 si la Senghor ñëwee fii, ñu ñëw ci mbaaru bi ngeen fi ngeen nekk en face, foofu la cérémonie bi demoon nekkoon. Ma am problème nag keroog ak matériel bi ma yore woon, parce que matériel bi may filmer booba Sénégal yore wuñ ko, mooy ni.
Xam naa loolu dina si ñëw, dina gën a yaatal.
Voilà.
Mais dañoo bëgg nga ubbi avant loolu nga wax ñu sëñ Maguette mooy kan, historique am jaar.
Mooy kan, yéen may dugal nag ci loo xam ne moom man soxla ma siiw. Yàgg naa nekk ci kër gi di def ay lii, maa jëkk a def affiche ci Sénégal à part photo officielle bu président Senghor. Man maa jëkk a siiwal publicité affiche bu mag, maa ko bu jëkk a def Sénégal en 75, 76. Loolu sama liggéey, dama xarañ ci photo nekk ci rek, mais cinéaste la. Film ma def aussi, maa ngi jëkk a def sama film fii Sénégal 81, 80, 81, mais film bi nga xam ne def naa ko ci Touba 86 lay ko def. Def na Sénégal yëpp, def na Afrique. Directeur SIDEC mu ngi dund ba léegi, ki yore woon cinéma yi ci Sénégal. Boobu am nañ lu mat 150 salles Sénégal yoo xam ne dëkk bu nekk am na cinéma buy marché. Moom wax na ci boppam ne Ndigal de Touba. Wax na ci boppam ne film boobu te mu ngi koy méngaleeg film Mangala, la fille des Indes wala Les Dix Commandements yi nga xam ne jaarale woon na ko si lii, maanaam bu dee succès rek ñaari film yooyu la koy comparé.
Macha Allah, am na solo.
Waaw.
Ñëw ci li nga xam moo ñu tax a jóg, muy sa diggante Cheikh Abdou Lahad. Seen relation kañ la commencé ak naka la ngeen jaxasoo ba ngeen jaar fi ngeen jaar fépp?
Man 1975 laa génn conservatoire cinéma Paris, fekk na ma def fa juróom-ñaari at. Bi nga xamee ne marié naa foofu ak benn tubaab buy jàngale, ma ne ah, comme nekk naa ci di liggéey, boo moytul fii dinaa fi yàgg. Ci laa décidé damay ñibbi si Sénégal, parce que sinon rek moo fi fondé une foyer rek dinaa fi yàgg. Ma bind samay parents, bind télévision ba ñoom ñoo ma waroon na foofu laa waroon liggéey. Promotion Maguette, dem si Yàlla Maguette Wade laa. Mais condition yi mu fa naroon liggéey moo ma neexul, parce que booba da ngay xaar ñu def décision ministre bi pour ñu intégrer, da ngay taxawal foofu rek ba kere ñuy def décision. Ma ne leen loolu xaw ma ko. Ma gisanteeg Senghor, mu boole ma ak sax sama waajur, ne ma ba mu ñëwee daal sama soxna rek laa doon toppatoo pour mu ñu wutal ko liggéey, mais moom toppatoo lii farlu moon si liggéey bi ma ci laa. Senghor daf ma cee xas nag, parce que dama bind lettre ba ma nekkee Paris daal ne ma war ngaa ñëw Sénégal pour xam le Sénégal des profondeurs, am lu mu ci teg aw xas la, mais daf maa yëpp aussi. Ah, ma ñëw effectivement, man Touba xaw moon fu mu féete. J'ai quitté 68, fin 68, mais sérieusement bu ma waxee mouridisme, Sëñ Fallu ak Touba boobu rek laa doon dégg rajo, loolu laa ci xamoon. Mais Paris jegewu ma sax fu la ñu wax sax affaire Touba nekku foon. Donc loolu laa ñëwee. Bi mu ñëwee, sama benn xarit coureur automobile ku siiw ci dëkk bi, ma daje woon ak moom France, te daje woon ak moom fii aussi, ma doon jàngal sax fii, mais ma daje ak moom France mu fay liggéey. Mu ne ma ba mu ñibbi si daal ne ma yow looy def fii di taxawaalu, yow li nga am ci métier ñi dinañ la solo naan la ci laa demee ànd ak samay xarit, ñu ne ma mën ngaa def ay affiche publicitaire tout ça. Ci lañ may boole ku ñuy wax Cheikh Mbacke Ahmadou Mbacke, Cheikh Ndiol lañ ko doon tuddee, bu sëñ Moussa Bassirou, pour mu indi ma ci Sëñ Abdou Lahad. Mais Bi may ñëw fii fekk na kilifa yu bari ñemewuñu woon lool li ma leen di proposé, maanaam photo publicitaire yu mag. Bari na kilifa yu bari yoo xam ne dañoo antu ne wu Senghor rek fi nekk, loolu moom dama leen di suturaal rek. Ma ñëw Touba fii ñu indi ma, mooy photo bii ngeen di gis tout le temps, mooy bi laa njëkk a def Belel ak moom.
Ban année?
76. Keroog Moussa Nawen, sëñ Moussa Nawen mii, reer bañ ma jox moom lañ ko jox pour mu indil ma ko fa ñu daloon ca Mbàkke. Alaaji Njuga Kebe moo ñu dalaloon, Alaaji Njuga Sile moo ñu dalaloon foofu. Keroog sëñ bi jox na ma boole ginaar boo xam ne lu mat 20 ginaar nekk na ci. Keroog laa mas a gis lool bu mu juddoo ba keroog laa mas a teg lool sama bët ci reer bu mel noonu.
Macha Allah.
Fa may daloon bu ma demee aussi fekk naa fa xar mu lëmm ñu def ko ci bëy ne moom mooy sama reer. Keroog laa mas a gis loolu aussi. Def naa Sénégal dellu fu dem France dafa set, keroog laa mas a gis teraanga bu mel noonu aussi. Ñaari teraanga yooyu keroog laa ko mas a teg sama bët, teg sama bët laa wax. Xaw ma ne nañu tegal benn nit boole 20 ginaar ak am xar mu lëmm ci boole.
Macha Allah.
Xaw ma loolu. Ci noonu laa xam ne sëñ Abdou Lahad mu daal di may jox, nangul ma loolu ma ko doon laaj. Photo ko pour tasaare ko. Mu ne ma samedi lañ fa dem ci guddi. Mu ne ma dimanche na nga ñëw xëy si. Ma def photo bi. Photo bi siiw trop parce que li ma ci defoon dafa bari. Bari na trop, ñu bari xamuñ ko sax luy photo, ñu naan ndax dañ ko dessiné ak luñ ko lii. Ñu teg ci 2 at ma xaw a jaxasoo. Fële ngeen ma fekkoon am néegu ñax la woon. Photo ba am na photo bu mel ne bu ñu fa defoon sax. Toog naa ba guddi benn bés ma bugg a xalaat ne daal li jaru ko, lu tax ma siiwee nii bugg a loolu yëpp ay dépression indil ma ko ba ma accidenté ci yoon wi. Ñu ñëw waataan noonu de waa dootuma photo sëñ Abdou Lahad, dootuma ko photo, non non, dama ne woon dootuma photo.
Ndax booba succès bi bëri na.
Coow li bari na. Ñu toog ba 78 ma leen li tax ma leen néeg bii may lekk ñi ma fi indi sax xamuñu lu tax. Fi néegu ñax la woon. Senghor ñëw fii def cérémonie officielle, garde yi gis ne appareil bi ma doon photo sëñ Abdou Lahad amul Sénégal, ñu ne duma photo Senghor ak sëñ.
Pourquoi?
Parce que dañu jaaxle ci day ñoom dañuy campagne tey reporter yi ñu àndal yëpp maa leen gën a yore matériel, xamuñu lii. Ñu taxaw sama kanam ne duma photo. Ku ñuy wax Mactar Fall bëkk néegu sëñ Abdou Lahad moo ci xëcc garde protocole bu Senghor dal na ko bàyyil kii ngay perturbé, kii doomam la, daal di koy joxoñ sëñ bi ne ko doomam la. Mu jóge sama kanam. Bi ñu paree Senghor ak sëñ Abdou Lahad ñëw ci néegu ñax bii ma lay wax. Bunt bi ngeen jàll seen mbaar moom xam-xam la benn bunt. Ma romb garde yi toog foofu daal di jënd sama carte d'identité, da ngeen a bëgg a xam kan la. Bu ngeen demee ngeen Dakar ngeen seet kan man la. Ma jàll seen bunt boobu ngeen fi ngeen jaar bi ngeen jógee seen mbaar bi. Fekk fa ñaari garde. Daal leen ñaawal daan jox leen sama carte daal wan leen sama carte d'identité. Ne wan leen ne leen li ngeen doon def lépp c'est pas la peine, fii damay jàll. Ñu fekk néegu ñax bi Senghor ak sëñ Abdou Lahad rek maa leen ñetteel ubbi ko ma fekk leen ci biir. Mooy photo ba ngeen di gis sax noir et blanc la, mu toog ak lii ci néegu ñax bi fii ci néegu ñax loon. Fi laa jëkk a duggee ci néeg bi. Néeg bi continué néegu ñax. Comme damaa waxoon dama nekkoon dépression ci waxoon naa doot ma ko photo, woo ma ci néeg bi benn bés. Daal ne ma damaa bëgg nga fekk avant ça. Mu ne ma damaa bëgg sama photo baay bi xam nga dafa laajoon ne ma sama photo waajur sëñ Touba noo ko mën a def? Ma ne ko mën naa ko def ba mu egg ci puju néeg bi. Mu ne ma mën nga ko? Mu ne ko mu ne ñeent nga ma ci def, mais bu ko cadre bi def cher. Ci lay ma joxe cliché yem amoon ci photo sëñ Touba yi bu mag ëpp na livre bi cliché bi. Waa archive joxoon ko ko mu jox ma ko par l'intermédiaire de Cheikh bu sëñ Moustapha Bassirou. Ñu jox ma, ma def ci ñeent. Dama ko roulé noonu jox ko ko. Mu ne ma bu ko cadré parce que xam na lu muy cadré. Li ci topp ma ñëwaat ci néeg bi mu woo ma fi. Booba daaw ma yëngatu photo ba arrêté naa photo bi de. Mu dal ne ma dama bëgg nga jël ma sama jëmm.
Nataal.
Nataal mu ne ko xanaa li ma jëloon du sa jëmm.
Mu ne ma damaa bëgg nga jëmale ma sama jëm. Kañ nga ko man? Ma ne ko àll saa yoo ko bëgg rek. Mu ne ma ah saa yoo lii rek. Ma ne kon léegi dinaa dem ma dee delloo dak daal jël matériel bi indi ko. Loolu tax ma delloo si waat matériel bi, mooy photo bi, jëmmam ji.
Macha Allah.
Jëmm ji dafa am lu ma doon jàngal. Lii maa ko ñaan fekk ko belel def ko tasaare ko 20 000 exemplaires ci àddina bi yëpp. Kii la ma ñaan 79 ne ma dama bëgg nga defal ma sama jëmm ji. Jëmm ji nag mën naa cee bind livre parce que nit ñi seetlu wuñ lu ñu seetlu, xamuñu lu tax jëmm ji. Boo defee relation entre quatre photos yu ma laajoon si Sëñ Touba te ma defal ko ko, mu nekk gaa daare kaamil, foo nekk moom nga gis photo yooyu. Salle bi amoon na fi ñeent. Ak photo bi daf ma doon wax ne moom, parce que mu la raconté ni mu defee photo bi, mook photo Sëñ Touba boobu ñoo bokk heure bu ñu leen defee même heure. Te ba may def photo bi dafa am tubaab bu ma ànd ak bu ñëw fexe ba ma ànd ak moom pour def photo bi. Moo ma photo ba ma koy photo sax, moo ma photo souvenir yi bii ma ànd ak moom ak sëñ am sa bu Daaru Musti, tubaab ba ma ko defal. Moo photo ba may mesurer lumière bi ci Sëñ Blaat, moo ma photo. Moo ma photo aussi ba may photo Sëñ Blaat, tubaab boobu moo ko def. Li tax ma ne la jëmm jooju ndekete dafa ma doon wax ne moomay Sëriñ Touba. Parce que ba ma ñëwee ak tubaab bi samedi la dimanche, may lundi ma ñëw di naan sama café place rond point, place Indépendance rond point. Tubaab bi magasin mu ngi nekkoon ci arrêt bi ci foofu. Ma ñëw mu ne ma Jóob, booy demat Touba nag ma yóbbaale. Ma ne ko sama oto dafa pan, mu ne maa lay yóbbu. Ma ne kon samedi yow moo xam ne ma dama bëgg nga defal ma sama jëmm yi, kañ nga mën a ñëw? Man aw moon oto pour ma indi, mais tubaab bi dal di may tout dal di may dama dafa soxla ma yóbbaale ko. Ma ne ko sa oto, mu ne ma samedi. Ne ma ban heure? Ma ne ko saa yu bëggee, mu ne ma 7 heures. Ma defa ne caaxaan. Samedi 7 heures tubaab bi ñëw ak otoom Gaare, ma jël matériel bi def ci.
gaare.
Bi ma defee matériel bi mu ne ma lan la ñuy yóbbul sëñ bi, ma ne ko nañ jënd gâteau, ñu delluwaat biir Dakar, maa ngi dëkk Point E. Letti saa mu jënd ay gâteau, paquetu gâteau ñu ñëw. Keroog toog nañ bi ñu ñëwee fii 9 heures lañ fekk si. Sëñ Mactar Fall moo ñu gàttandu ne ñu gaaw leen sëñ bi day génn, mu nekk boobu sëñ baa ngi ci ëtt bi fii bii ñu toog. Mu ngi toog tafu ci miir bi fii. Ñu ñëw ma ne ko ah man de Mbàkke ñëw naa pour def la photo, mais dafa am tubaab bu ma àndal. Mu ne ma ah lu mu ci doon? Ma ne ko dama ba ma ñëwee Dakar daf ne ma booy dellu si dafa laa bëgg a xam rek moo tax moo ànd ak man. Mu ne Moustapha Saliou, yal na Yàlla yërëm, mooy ki fi jóge bu yàggul, Moustapha Saliou bu Waaw, jiitu leen ma beleel.
Moustapha Saliou.
Moustapha mu ngi war a benn 404. Man ak moom ñu dem beleel. Ñu demee beleel, beleel toog ci penc mi, seen bi foofu penc mi la nekk, toog na foofu ba tisbaar. Maag tubaab yi toog nañ foofu ci banc yi ci place publique beleel bi jusqu'à 14 heures, 9 heures la ñu si jusqu'à 14 heures mu nodd. Sëñ bi yónni sëñ am sax ñi ma lay woon ne ko dem leen waxal ma leen ne leen bu ñu duggee fatoo rek ñu def photo bi bu ñu jullee ba pare. Ma ne ko d'accord, sëñ am sa laay waxal de, moom wax lool ne sëñ bi nee na bu ñu jullee ba pare rek ñu dugg ci biir. Ma ne ko ok. Mu ne ma dag may fonto, yow kilifa yónni ma ah nga ma ne ok, waxal tubaab bi li ma la wax. Moom dafa ne waxal tubaab bi li ma la wax. Ma wax ko tubaab bi ne ko bu ñu jullee ba pare nañ dugg ci biir. Ñu dugg ci biir, julli ba pare dugg ci biir, tubaab ñu dalal ñu. Yàlla def encore nattu ñu añ yeeg tardé ba pare nekk ceebu keccax. Sëñ bi daal di yónni Lat Fall bëgg nekk dal na ko añ baa ngi nii, mais mu ngi ciy jéggalu parce que dafa bettaate fii, préparé wuñu añ. Mu ne ko ça ñu teg añ bi, boobu xiif nañu nag maag tubaab bi. Bi ñu tegee añ bi moo gis ne tubaab baa ngi jeex ak kudd gi keccax bi. Mu ne ah ñebbe jeeg keccax bi tubaab baa ngi koy jeex ci super bi. Ma ne macha Allah. Mu ne ma mais Diop, c'est quoi ça? Ma ne ko c'est des poissons fumés. Mu ne ma ça fait 7 ans que je suis au Sénégal, j'ai jamais mangé ça. Xoolal rek. Mu ne ma masuma lekk li. Ah c'est très bon, di lekk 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 ba rek. Ma ne alhamdulilah.
Moom laa kontaan.
Ñu lekk ba pare, Lat Fall dellu soit daal ne sëñ bi nee na ndax da ngay naan café wala ataaya. Ma wax tubaab bi, mu ne les deux, ñaari lay naan.
Macha Allah.
Waaw, pour te dire noonu lépp ci sama jëmm ji. Photo bii bañ koy def noonu la demee.
Macha Allah.
Waaw.
Léegi
Daf ma doon jàngal kan mooy sëñ Touba. Ci boo jëlee position bi, xoolaat ko bu baax, foo ko mënta gis, moo photo sëñ Touba bi même position la. La ñu ma doon xaaree, on a fait la photo à 5 heures ba ñu jullee tis tànkusaan ba pare. Gis nga inclinaison, techniquement boo xoolee inclinaison ombre sëñ Touba bi ak ombre sëñ Touba bi, c'est la même inclinaison. Loolu xam ñu bari xamuñu ko ci photo.
Ndax mën nañu préciser date bi?
Datu?
Photo bi, bis bi nga ko photo ak date bi, ban année?
Ci photo yi dama koy bind ci lii rek, ay 7 janvier, bindoon naa ko ci benn photo bu ndaw, 7 janvier 1979. 79 deux sax dégguloo ma la dépression bi ma lii bi ma defee bii, dama ne woon dootuma photo sëñ Blaat. Moo ma pour ma dugalaat ma ci biir, moo ma woo daal ci néeg bi fii. Moo tax ma lay wax ne la néeg bi dafa am histoire. Waaw, du hasard, ci néeg bii la. Ñu jóge ci loolu encore ci néeg bii. Ba ma defee lii, c'était pour m'apprendre rek, di ma won ne ma kan mooy sëñ Touba. Parce que am na dafa continuer ba ma defee photo bi indi ko, won na ma photo sëñ Touba yi ñeent ya ma ko doon defal, nu mu koy def ca Belel. La ma woon ci benn néeg maag moom ca Belel bu may photo sëñ Touba keroog ba ma koy deelee développement photo bi ci papier 80 bu toll nii di ko won photo bi, jëmmam bi, jëmmam ji dafa jóg ne bëri daal ni ma kaay moon la si moon la photo sa photo yi nu ma ko def. Ma jaaxle, ma naan waa kii moom xanaa dafa maa bëgg a dofloo. Jëmm ji la ma doon photo la, jëf naa jëmm ji, léegi mu jógati naan ma kaay moon la sa photo, bàyyi lii intérêt su ko di ma wanaat beneen photo. Ñu dem ci néegu ñax ba, mu daal di ubbi benn rideau comme bu mel nii ci néegu ñax bi, ni ko frite muy photo sëñ Touba yi ma ko defaloon. Bu mag da ko defal cadre, defal ko rideau, jël torche bi ci bëccëg gi di ko torche naan ma gis nga di ma def sëñ bi, gis nga di ma def sëñ bi, ba daanu maag moom ci néeg bi, mu bugg a yuuxu. Keroog day damay xëcc, damaa la coxoon nag ba ma gisee si photo yi, bu ma xëccee ma mel ni kuy bëreeg moom, léeg-léeg ma dem nii nga ak torche bi mooy lii, léeg-léeg ma dem na leen maag moom ba si yàgg ma gis ne àndatu sama bëgg a yuuxu pour nit ñàkk mu ñàkk tooy xib ba ñàkkam gi di su teeku sama koo yaram. May sentir ñàkk bi ni muy su teekoo sama yaram, ndax bi may woon photo keroog laa xam sëñ Abdou Lahad fi mu teg sëñ Touba, noo xam ne nit mënu koo xam. Keroog la ma wax yóbbante boo xam ne naa ko wax nit ñi dégg ko: bul wecceeku sëñ photo sëñ Touba ak dara. Keroog la moo tax nekkul sax sama livre bi. Keroog la ma wax loo xam ne ñu bari xamuñu ko: bul def sa film yooyu sëñ Touba di ba di ko wax loo. Keroog la ma ko dénkaane, dama koy wax pour nit ñi dégg ko. Doomu sëñ Touba la, daf maa wax loo xam ne nit ñi dañ ko war a xam. Bu mu jóg bu def, man proposé nañ ma 400 millions pour ma def film sur sëñ Touba. Bu ma neexoon keroog jël 400 millions yi. Mais damaa mas leen ne la ma jox leen ma seen ma liir ko, parce que xam naa la mu waxoon. Keroog bu ma doon wax ko ñu commencé bu saa yu ma neexee ñu la jox leen ma nangam, mais la mu waxoon moo tax.
Mais
Mais dama ne moom ci boppam, ay nit ñëw nañu fii fekk ko Belel, yaa ngi di enregistré.
Waaw.
Fekk ko Belel yore scénario Cheikh Amadou Bamba. Keroog dañ maa woosi, booba téléphone amul. Dañ maa woo Alaaji Mon Mamoun Ñang, son secrétaire daf ma woosi ne ma samedi na la fekk Belel, dafa am réunion bu sëñ gi def. Sama sal seet la ma ndax sa waa ji la. Ma xool kan la, ñoo xam ne dañu amoon projet pour def film sëñ Touba. Man fekk na def naa film ndigal boobu lay wax ci cinéma. Bu ma ko ñëwee gis na film ndigal bi ci pénc bi fii ci kër gi lañ ko projeté sax avant ñu koy projeté officiellement au Sénégal. Mais je veux dire que biñ ma convoqué après ça ci samedi ba, fekk naa fa ku ñuy wax Thierno Ba, ancien ministre de la santé la woon fii. Fekk naa fa benn belge producteur. Fekk.
Fekk naa fa sunu ma kii ma wax ne moo ma indi fii, Cheikh Mbacke, parce que fekk na man am naa ay galon ba nga xam ne que ma indi woon sax moom léegi daf may bàyyi may naawal sama bopp moo de waaw.
Macha Allah.
Fekk naa ko benn cinéaste bu ñuy wax Tidiane Aw. Fekk naa fa Atou Diagne, yal na ko Yàlla yërëm, ñooñu ñëpp yal na leen Yàlla yërëm, ak sëñ bi ak Alaaji Mon Mama. Ñu ne ñoom ñëpp ku si nekk am nga da nga am projet yaa war a def sëñ Touba film. Ku si nekk Tidiane Aw cinéaste ñëpp xam nañ ko Sénégal, ne ñoom waa is bu booba étudiant murid ñoom Atou ñoo ko ngemboon, ne mu jox nañ ko Sénégal, ñoom ñoo ko càmbar. Belge bi moo sama waa ji Cheikh ñoo àndoon je crois. Thierno Ba ak projet am. Man awma projet parce que man waxoon nañ ma dénkaan am na lu ñu ma dénkoon te am naa fu ma jaar foo xam ne amoon joxoon nañ ma xaalis sax mais ba maa bañ. Mais ñu woo ma, ma déglu leen ku si nekk ñoom ñuy xëccoo ndekete ku si nekk opportunité pour def film si sëñ Touba pour que sëñ bi ak cautionné ko. Je savais qu'il ne cautionnerait pas. Ma di leen déglu ñoom ñëpp ku si wax naan man maa jëkk a def, kii naan lii laa àndal, kii naan ba ñu lii dem leen ci ñoom at ku nekk voilà ku def wax di xëccoo. Ah bi nga xamee ne yëpp def nañu tour de raison bi ku si nekk wax na sëñ bi daal waaw yow Maguette Diop kenn déggul sa xalaat. Ma ne ko Mbàkke li ma woo dafa mel ni tey jii ku si nekk ne ngal ñu ngi lay wax nu ñuy xoolee sëñ Touba. Ñeenti nit ñi toog ñëpp ku si nekk la nga bind ci sëñ Touba bokkul ak sa morom li nga bind. Ku si nekk na nga gisee sëñ Touba bokkul ak sa morom na mu defe gisee sëñ Touba. Mais suñu métier bi nag dafa am loo xam ne ku ciy def dara na nga ko assumer. Man ni may gisee sëñ Touba ak kii ni ma gisee sëñ Touba bokkul. Yow mi toog fii ni ma lay xoolee ak kii ni mu lay xoolee bokkul. Loolu mooy cinéma. Na may xalaat ci diw wala ci sujet ba may li traité wala ci mbind ma bind. Ñii fii ñëpp di xulo jarul xulo jarul ŋaaño. Bu fekkee ne ñeme nañu leen nañ def comme dañoo ñëw ci yow nag ku ci nekk la nga bind na nga ko assumer lañ nekk ci biir bugguma koo xam. Yow mi sax man loo ko contrôler mais ëllëg ak si biir ku si nekk li sëñ bi daal di leen ah yow koy xitali nga ma.
Waaw.
Politique mooy tam politicien dama xitali nga ma. Man xawma ci soleil dara loolu la mu wax. Maanaam journal bi lay wax journaliste. Man xawma ci soleil dara.
Déjà.
Effectivement benn bés toog nag moom jon ko benn scénario naan ko ñaanal mu ne rek mu ne ma cinéma dañ koy bind ndekete ma ne ko dañ koy bind. Koy bind ba lañ koy filmer. Donc pour la wax la dénkaane boobu c'est très important.
Macha Allah.
Wax na xëy na moo tax dara lu jumale ma naan damay raconter la vie de Sëñ Touba di ko incarner loo qui que ce soit. Parce que ñun ñi murit xam nañ ne sax dépassé na foofu. Géej la goo xam ne bés bu nekk dañuy xëy dañuy lim ay mbiram rek dañ koy découvrir rek.
Macha Allah am na solo. Xëy na bëggoon nañoo yaatal mais dañuy wax ci benn kii bu ndaw rek muy Cheikh Abdou Lahad ak dimension am nga xam ne parce que luñ gën a dem ñu naan Cheikh Abdou Lahad moo fi tracé woon ba gis nga jamono ji sax Sëñ Muntaxa yàlla na fi yàgg te wér, mais gis nga fatwa bi mu jegee nawaat fatwa Cheikh Abdou Lahad lañ ko tuddee waat dimension bi mu amoon ak gis-gis bi mu amoon ba nga xam ne fi jamono toll da koy mën a kii kere université defaraat ñogaat dëkk bi. Yow jege woon nga ko.
Waaw, Liggéey naa waaw parce que ñëw naa fi mu fi ñëw ba toog fi entre 76 et 78 nga xam ne j'étais en dépression. Dafa ma tarbiyu fii. Mais mon temps maa ngi ko doon passé daaray kamit di jàppale ña fa nekk di étagères yi dañuy monter. Waaw parce que léeg-léeg je m'ennuie damay dem foofu jàppale gars ñuy monter étagères yi mu pare. Loolu def naa ko fi. Mais pour te dire que bi Senghor di tàggoo dafa wax lu am solo fii ci kanamu Senghor mooy keroog ba muy wax affaire ONCAD yeeg di wax daf ne dëkk bi ñaari fi nekk diine ji ak Sénégal ñaar ñooy kenn mënu koo xajarle séddoo. Keroog d'ailleurs ci projet boobu ci laa commencé def film ndigal. Ci laa ne mais kii bés bu toogee ba jël ndigal ne ko tel leen diw parti bu yeboo parti yi toog. Looloo am 81 bi 83 bi Abdou Diouf di lii parce que 81 day dafa jot Senghor daf ko jox nguur gi mu continuer ñu defal ko ndigal.
Deux fois, première fois 83, 88, sëñ Abdou Lahad defal ko ko. Mooy bu ndigal loolu ngeen di dégg. Mais man ndigal loolu taxul woon may def fi mu ndigal. Maanaam ndigal loolu maa ngi ko jàng ci sëñ Abdou Khadre.
Ndeysaan, macha Allah.
La ko Yàlla yokk leeram.
Amiin ak sëñ bi.
Dama ñëw fii booba yàgg na 76. Di ko fote, mu ne ma amuñ ci ndigal, te fekk joxoon na ma rendez-vous. Mu ne luy ndigal, may laajte luy ndigal.
Ok.
Waaw.
Macha Allah.
Waaw.
Tabarkàlla.
Waaw.
Am na solo, bëggoon nañu continuer mais.
Ah non, moo tax dafa c'est tout te ngeen may ma ne leen li fii li nekk li ma war a wax fii egguma ci photo yi nekkoon yi mu defoon fii ci salle bi.
Programme bi daanaka xam naa Dinañ amaat occasion defaat beneen plateau buy jàll.
Néeg bi changé nañ ko ñetti yoon.
Mu mel ne dangaa yor benn téere. J'atteste comment comprendre le mouridisme.
Kii si 2010, waaw, parce que bi may liggéey ko seeg damay liggéey ci photo yeeg nu ma tëdd photo yi sëñ Abdou Lahad ak kër gi. Ma bind livre bi boole ci photo yu bari. Ni def ci parcours, sama parcours ak photo yi ak li xew ci kër gi ak li visite Abdou Diouf yeeg si ma jaar ak moom. Tu vois, Abdou Diouf kii def na plus de 30 visites yoo xam ne ci kër gi fii par mois, par 3 mois.
Macha Allah.
30 visites dans ses 21 ans, xaw ma 20 ans d'années yi mu toogee fii, de 1981 jusqu'en 2000. Du 2000 la fi jógee Abdou Diouf.
2000, waaw.
Waaw. Chaque 3 mois il venait ici.
Macha Allah.
Visite yëpp filmé naa leen.
Tabarkàlla.
Fu ñu manti nekk man nag dama leen damay bu dee Karim Fall ubbil ma bunt bi, ma fekk ko fa foto ko.
Ndeysaan, macha Allah.
Léeg-léeg sëñ Moussa Bassirou mii ngay toog mooy nekk bëkk nekk bunt ba, mooy tëj bunt ba. Waaw. Mobutu ba mu fi ñëwee aussi la même chose, soit Karim Fall nekk ci bunt ba wala sëñ Modou Moussa yore cour bi. Ñi kii buy ñëw aussi fii Dakar, buy ñëw sëñ président buy ñëw, rakkam yëpp dañuy ñëw ca ngan ga ak boole ak dignitaire yu mag yëpp dañuy ñëw ci ngan gi. Noonu la daan demee.
Macha Allah.
Ci loolu tax ñu def daaray kër sëñ Touba ji. Ñu bu jigéen ñu koy di ko fo def foofu mu gën a yaatu. Président Xaadimu Rasuul.
Macha Allah. Sa dernière rencontre ak Sëñ Abdou Lahad?
Kii mooy bi.
Ndeysaan.
Mooy photo bi ngeen di gis mu verte, mooy dañ doon tàggatoo korité bi mu mujj a def. Parce que daf ma woon ne korité dee ko passé fii, mais Tabaski man may naa la nga koy def sa kër jaar. Photo bi tàggatoo baa ngi nii. Kii moom doomu sëñ Moussa Bassirou la. Dañu kori comme ñëpp waa famille Mbàkke Mbàkke yëpp dañuy ñëw ziar si ko. Mu ñëw ci ngoon waxtu wi ne ma dama bëgg nga bu ma duggee nga tëj ma pour kenn bañ a dugg fi sëñ bi nekk pour ma photo ak moom.
Ndeysaan.
Kii moomu yóbbu ci sëñ Abdou Lahad.
Ndeysaan.
Ay at dox na ci diggante nag ba nga xam ne man tamit am naa fi autorité, mu ñaan ma lool, sama xel sama yaram daw, ma ne waaw man kii nga xam ne moo ma xam léegi sëñ Abdou Lahad tey jii moo may ñaan naan ma photo ko ak sëñ bi, te naa tëj bunt bu kenn yàq ko.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Ma dugg fekk sëñ bi ci biir moom kenn. Ne ko mu dugg, ma tëj bunt bi, mu ne ma looy tëj ci bunt bi, ma ne ko dama leen di photo. Mu ne ma kon wàllu Moustapha Ndiaye bëkk néegam ak ki sant Gaye, Abdou Kali Gaye ki yore intendance kër gi. Bi ñu ñëwee ma def benn photo mook Cheikh, def beneen photo Cheikh ak moom ak ñaari bëkk néeg yooyu.
Ndeysaan.
Daal di jël appareil bi jox ko Cheikh, daal ne ko danga may photo comme ni ma la photo. Sëñ bi daal ne ah kii lu ko booleeg photo? Ma ne ko daa njool mais day sëgg rek, dinaa régler appareil bi. Mu defal ma photo yu mel nii aussi. Keroog bi ñu paree ci korité bi moo defee photo yi ba pare, ma ñëw di ko tàggu, ci laa ko wone sax sama benn scénario ne ko dama ma bëgg ñaanal, mu ne ma ndeket dañ koy bind cinéma.
Ndeysaan, macha Allah.
Mu ne ma damaa, ma ne ko damaa bëgg a ñibbi. Mu ne ma ah, man de bu ma sañoon alxames nga fekk sama ngan gi, Abdou Diouf la doon wax. Ma ne kon danga may bàyyi ma dem développer sama photo yi, indaale ko àllarba ci ngoon ma ñëw finance. Mu ne bu dee loolu kay kon ma ñaanal nga dem. Noonu ca korite googu, ah, mooy li may photo yi ma lay wax tàggatoo ba. Ba ngan nga ñëwee photo wu ma comme na ma daan d'habitude di couvrir le reportage de Abdou Diouf. Mais korite gi ngay gis aussi, à part les photos de tàggatoo yi ma def ak Cheikh, ci suba ga ba ñuy julli ji la ma alaaj moom ma taw daal damay football sama tànk, daal na ma yow ne yoggaaral nga tey de, nañ dem nga nuyu sëñ. Ma dem nuyu sëñ, photo ko, photo bu yànj, mooy toujours lu vert lii. Sëñ bi ne nañu dem soññ sëñ Saliou ci bërëbu jullikaay bi. Ñu jël oto sëñ bi bàcc ko doon la bàcc gi ak sëñ Alaaji Mun Maam, ñu dem kër sëñ Saliou. Sëñ Saliou dugg ci oto bi ne dugg oto sëñ bi lay dugg. Man, Alaaji Mun Mamour, sëñ Saliou ak bàcc ñu jubal bërëb ba, dem yóbbu sëñ Saliou mu julli. Ñu dellu siwaat fii wax sëñ bi ne ko sëñ Saliou dugal ko ci oto bi dellu, man ma des fii parce que man moon def le parcours di leen dabu, parce que je risque de ma xaar fii sëñ bi. Bi ma ko xaaree sëñ fii ba mu dugg, ci laa dellu siwaat fekkaat ko fa mu fa toogoon, ma di ko photo, mu dumoyu ma. Boo xoolee photo boobu dafa xaw a day ñàng parce que boobu ndekete.
ودفعا بإنهاء الشكايات. العلم زينتهم والحلم ديدنهم دون الدعاوي وإنكار المقامات. آه على فقد سادات طريقتهم طريقة المصطفى خير البريات. صلى عليه مع التسليم مرسله بالآل والصحب من فازوا بجناته. صلى عليه مع التسليم باعثه أزكى صلاة بها نفى الخيرات. صلى عليه مع التسليم خالقه بالآل والصحب من حاس العطيات. صلى
Ndax li mu toog mu nettali ñu ko diggante Cheikh Abdou Lahad, wax dëgg Yàlla néew na nga mën a toog koo xam ne mën na laa nettali lu mel noonu. Kon ñu ngi sant bu baax, di sant di ko gërëmaat bu baax nag ci li nga xam ne raconté nañu ko, rawatina ñi nga xam ne ay xale lañ, xëy na fekkewuñ loolu. Di ko ñaanal si borom gën koo dëggal, gën koo kàttanal, ñu bàyyi ko mu tàggatoo def kàddu yu mujj ci émission bi.
Loolu waxoon na ma ko et je tiens à réitérer ça.
Alhamdulilah.
Ne ma li ngay def xamuloo ko, mais ëllëg gu koy xam. Suba la ñuy def bésam bi, di ñaan Yàlla lépp luy sunu mébét ak sunuy ñaan yal na ko Yàlla nangu, yal na Yàlla yokk leeram. Ñaan yi may ñaanal ñi ñëpp, parce que am nay secret yoo xam ne man may nit ñi xam nañ ko ci man ne dañoo bëgg a dem Màkk, ñooñu nekk sama xel, du ma tudd seen tur. Yal na leen Yàlla yombalal seen yoon woowu ba ñu dem Màkk ak jàmm. Di ñaan ci daraja Rasulullah, ci barke Cheikh Ahmadou Bamba, su ëllëg bii képp ku fi taaw yal na Yàlla faj say aajo, musal la si seytaane ak balaa ci daraja moom si yal na leen Yàlla dimbali.
Jërëjëf sëñ Maguette.